Waaw, kaa Wally Seck la.
Nañ wax kaaw waa Brésil.
Luy Brésil?
Brésilien yi nañ wax kaa boobu, mais nañ ci génn Wally Seck, nañu may jàmm nag.
Tudd nañ ci Wally kay.
Nañu may nag, yëf yaa ngi bëgg a ëpp nag.
Dañu ko ne di ko ci tudd.
Ban kaaw Wally?
Léegi man ngeen di waxal kon man ngeen waxal en direct.
Yow bu fi waxaat kaaw Wally, dégg
Kaaw Wally bi kii Mame Matar Gueye Jamra da ciy wax nii.
nga ëppal nga torop.
Dama leen di jox élément bi, ah, moom dana leeral nañ lim ci war a wax yépp. Tuuti rek, tuuti, waaw, dañ ci jël tuuti rek daal di ko ciy jàllale. Mais bu fekkee c'est un peu compliqué, bu yeboo ñu bàyyi kon ba toppukaa bi jàll, ñu ñëw ci, puisque c'est plus sûr que dafa mel ne xaw na compliqué ci régie bi ñu dugal élément boobu. Donc nu mu tudd, Tamsir ñëwagul ba tey. Waaw, qu'importe, comme Tamsir jël na en charge information bi, mooy Tamsir nekk ba bitim réew, nekk Amérique. Moom Tamsir moomu, est-ce que mun ñu ko woon a bàyyi ba toppukaa bi jeex wala Tamsir nekk bitim réew Amérique, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci en charge bi.
Mais mu am beneen numéro aussi, man moo ma wax Bamba la jot sànq, Bamba Junior, mu wax ko ne ko, mu wax ko ne ko dama bëgg a fayal Fatoumata kër gi.
Waaw waaw, sa taalal sa micro bi.
Loolu moom moo ko wax ci gémmiñu boppam, mi ngi nii sànq lañ déggante, ma man mu wax na ma loolu.
D'accord, d'accord.
Dama ko fàttee wax sax ndax duma la dugal ci topp kaa bi. Loolu la dama gis connecté wuwul quoi, waaw.
Xam naa fi mu nekk dafa xaw a guddi, donc nag ñu ngi koy gërëm rek bu baax a baax. Information bi mooy Fatoumata Fouta Tampi le 15 lañ ko waroon a génne ci këram googu, waaye wax dëgg Yàlla am na ay bonne volonté yoo xam ne ci suuf mën nañ koo lijjanti ba du génn këram googu nga xam ne fa la daal di nekk. Donc foog ma jug, mais nag foog ma bàyyi kenn ci yéen ngeen kii ma am lu ma lijjanti ci régie bi ñëwaat.
Dugal ci kaaw bi rek.
Donc kaawu cimetière bi fa lay jëm, muy bi ñu nekkoon ca Pikine, dugg ci ay armeel. Démb ci dibeer gi lañu gis waa Pikine dugg ci seen armeel yi di ko defaraat, di ko set setal, di ko gën a ñoŋal ba mu gën a baax. Yàlla mi dara tëwul nag, am na ñoo xam ne dañ fa découvrir ay gàllaaj kànnaar. Am na boo xam ne sax moom dañ ko laxas comme genre néew suul ko. Donc muy ay liggéey yoo xam ne ay nit lañ koy def peut-être. Mais bi ma gisee loolu, man dama jokkoo ak benn marabu boo xam ne wax dëgg Yàlla bokkul, moom du génn sax ci seen YouTube. Dama ko laaj ne ko liggéey yan lañuy def ci armeel. Mun ma souvent liggéey yi ñu def ci armeel du liggéey pour yàq nit. Am na nag, mais li ci ëpp liggéey yi ñu def ci armeel mooy fay coow, wala ku bañ a dugg kaso, wala nga bañ nit ki wax dara, nga liggéey ko suul ko ci armeel. Loolu day tekki ne néew ba fa mu tëdd feeg waxul, kooku ñu fa def du wax, coow li du am. Donc léegi ban gis-gis nga am ci genre pratique yu mel noonu, maanaam armeel néew koo xam ne dafa tëdd te da daan dox comme yow, daan wax comme yow, yow nga jékki-jékki fekk ko ci bàmmeelam te mu leer na ni ëllëg dinañ la def comme nii ñu ko def, nga suul fa. Yaa ngi doon xel lu la metti la sànq rek, yaa ngi koy wax ci téléphone léegi répété waat nga ko.
Waaw, daf ma metti trop trop trop, daf ma metti trop trop sama xol. Loolu laa doon débuté wax sànq Jimbori. Daf ma metti trop ci sama biir xol, barke Cheikhul Khadim, parce que ñi tëdd foofu mënaluñ seen bopp dara, defuñu lu tax suñu borom yóbbu leen, ñun defuñu lu taxit suñu borom bàyyi ñu fi. Mais Jimbori yi, li ma gis bër démb, xaw ma bërki démb, démb ak tey, sama rongoñ tuuru na. Jimbori, am naa lu ma metti. Man li ma gën a metti rek mooy ci kaw néew yi ñu doon jaar, gaa yi nekk ci armeel yi mel ni ñu nekk, ngeen baal ma, dëgg la, def ngeen lu rafet, du rafet ngeen def, mais nekk ci armeel yi mel ni ñu nekk ci marché tamit. Jimbori, nañu waxante dëgg quoi.
Di wax.
Di wax, ñii di jaar ci kaw bàmmeel yi. Man sama yaay ngi fa tëdd, sama maama ngi fa tëdd, samay magu papa ngi fa tëdd, samay mag yu jigéen a ngi fa tëdd, samay doom a ngi fa tëdd, sama doomu rakk a ngi fa tëdd, samay mbokk a ngi fa tëdd. Mu nekk lu metti. Su ma gisee ni nit ñi doon jaaree ci kaw néew yi, ci kaw bàmmeel yi, dama tiit.
Waaye def ngeen liggéey bu rafet, def ngeen liggéey bu doy waar. Jimbori, ñun suñu àdduna yépp pour ñun gàllaaj la. Jimbori, pour ñun suñu life yépp sëriñtu la. Jimbori, da ngay gis koo xamante ne du lekk du naan, dërëm bu mu am yóbbu na ko ci sëriñ pour yàq nit.
Wax dëgg jaaduwul.
Junni boo am wala 2000 jël ko yóbbu ko ci sëriñ, def sa vie bi sëriñ, àdduna pour yow sëriñ kese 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 kese. Xoolal li ñu sulli ci armeel yi.
Bari na de.
Xoolal li ñu sulli ci am armeel yii ci ay gàllaaj fu ay nit tëdd, xamoo kañ lañ fay jóge, ñu tëdd di xaar. Billaahi ñun ñëpp dañ leen fay fekk. Barke Seydina Muhammad, ñun ñëpp dañ leen fay fekk ji. Lii dafa ñaaw. Ñun sénégalais, ñun lii moo tax lu bari di metti suñu côté. Te lu ñëw ngeen jiiñ ko gouvernement, lu ñëw ngeen ne gouvernement defu fi dara. Déedéet, ñun la, parce que ñun ñoo bëgg di def lu bon, ñun ñoo bëgg di yéene nit lu bon. Imagine toi fu néew tëdd mënulul boppam dara, nga ñëw jël gàllaaj def fa. Waa ani gardien yi?
Am na gardien yoo xam ne ñoom ngay fay ñu defal la ko ci ni. Bu ñu demee ba gardekatu armel di tabax ay étage, waxal rek, war na ñoo yëraat kooku, waxal rek. Am na ñoo xam ne waaw.
Billaahi Jimbori, lu ma gën a méttee ni lii musuma ko gis ci àdduna. Man bi ma ko gisee démb sama xel bi dana takk ci sama yaay ji tëdd foofu.
Ndeysaan.
Billaahi bi ma gisee miir bi am na benn miir bu ñu jëlee bu ñu jëlee benn affaire ba tudd fa benn turu meer, sama yaay soriwul foofu.
Ndeysaan.
Vidéo baa ngi nii sama portable, parce que man du ma dugg armeel. Man sama yaay bi ñu ko dencee ba mu am 3 fan laa fa dem ñaanal ko, baalu ko àq. Keroog laa fa gëj ba ni may wax ak yow du ma fa dem, parce que sama ngor mayuma ko. Barke Cheikhul Khadim. Mais su ma gisee tamit gars yi ni ñu doon jéggatee bàmmeel yi, c'est ma daf ma choqué quoi.
Ah waaw, mais xam nga suul yi bu ñuy suul ba mu yàgg, ñuy suul ci yoon wi, parce que armeel yi dafa dem ba fees, parce que armeel yoo xam ne biñ koy programmé dañ ko programmé woon pour nit yi tuuti. Après armeel yi mujjee dem Pikine ak Géejawaay yëpp di fa suul. Boobu armeel day mujjee fees, te ku dee aussi duñu xam nan lañ lay def.
Dañ lay def dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, parce que armeelu Géejawaay yi aussi, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a ubbi. Buñ ko ubbi woon aussi.
Géejawaay dafa am armeel.
Am na ay armeel. Armeel yooyu buñ ko ubbi woon xëy na dina dimbale armeel yi quoi, parce que armeelu Pikine yi aussi dafa fees dell. Ba pare defar ko du yomb. Yaa ngi dégg, defar ko du yomb. Même boo yokkee armeel yi, armeel yi dafa xase jaxasoo ba pare. Parce que mënatoo ñëw di jël néew naan da nga leen di toppale, da ngay wut yoon affaire yooyu. Armeel normalement bu réyee, am na si armeel yoo xam ne oto sax da war nañ ko fa wutal yoon, nga xam ne néew bi day ñëw ànd ak waaw, ànd ak oto bi.
Comme armeer Yoff yi.
Bu Yoff bi sax léegi mu fees. Yaa ngi dégg.
Non, def na ay espace.
Waaw, des na ay espace, mais léegi mu fees. Léegi day ànd ak oto bi, oto bi mën a daw ba fi ñu lay rob ñu rob la fa. Mais ndey Sénégal affaire dafa jaxasoo.
Trop.
Jikko yi aussi dafa yàqu.
Oh.
Mais xoola pour ñu tabaxaat jikko yi, Ndeye Gueye moom mooy wax bi. Ba pare am na ñoo xam ne bu ñu dellu woon di tabaxaat jikko, ñooñu la ñuy woo sax ne ko sa maam lan la denc ci jikko, mu ne sama maam jikko bii la fi bàyyi, ñu fo ñu tabaxaat. Ñooñu nga xam ne bu ñu doon tabaxaat Sénégal ci jikko sax, ñoom la ñuy woo ne leen, ñu ci ëpp ñoom la ñuy woo ne leen fan la sa maam bindoon ak nangam ak nangam. Da ngay gis sax ñenn ñi duñ nangoo déglu ñooñu aussi. Kon Sénégal du neex a defar. Fu xam ni yow xam nga ni fii boo fi suulee tey, suba keneen suul fa, keneen suul fa, mu yàq armel yi. Ngeen defee ko noonu ba mu xasee yàqu. Xanaa am loo armel bu xasee yàqu defar ko du yomb. Te booy dem ci armel di jéggi ay néew, mujj gi ngay dëggi néew, mais fooy jaar, fan ngay jaar? Waxal rek. Armel moom bu xasee fees, il faut nga gis ko xam ni day dëgg ci ay néew di dem. Da ngay gis kuy dëgg ci néew di dem. Xam nga loolu la rek, parce que tamit àddina moom bul sonn, ñëppay dem. Ña fa nekk seen yambare tëddalu leen fa, ñun ñii suñ jàmbaare bàyyiwuñ fi. Waaw, am na boroom xam-xam bu mag bu koy wax, nee na boo duggee ci armeel wàññi fa 99 néew bi koy def 100 bu ko wëri yow la. Loolu lay demee quoi.
Waaw.
Metti na trop, mais nag
Waaw.
Yàlla baax na. Metti na trop, mais Yàlla baax na ndaxte
Déet, ñii dem tamit di fa yóbbu ay liggéey tamit beneen problème la. Sénégal moom loolu rek lañ gëm. Foo gis mi ngi ci sëriñ yi rang rang yi day fees del.
Dem ci sëriñ yàq nit, dem ci sëriñ def nit lu bon, dem ci sëriñ dëddale nit, dem ci sëriñ tëddal nit mu feebar, dem ci sëriñ lor nit pour mu bañ a am liggéey. Dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, Jimbori.
Doy na waar en tout cas.
Jimbori, man xaw ma nit ñi ban xol lañu yor, xaw ma ban façon xol lañu yor.
War nañ gëm Yàlla daal.
Yàlla nañ Yàlla dolli sutura rek.
Élément bi anamu moom.
Metti na trop nag, mais Yàlla nañ Yàlla dolli sutura rek.
Amin.
Loolu rek laay ñaan man vraiment. Mais metti na trop, waaye ñi doon defar armeel yi, Yàlla na leen Yàlla fay.
Amin.
Li ngeen def démb, sauvé ngeen ñu bari, sauvé ngeen bakkan yu baree bari bari bari, barke Seydina Mohamed.
Ñu baax lañ.
Sauvé ngeen tey ay ñoo xamante ni tey seen xa tàggalikoo nañ seen xel, ñu ngi leen def liñ la def te tey sauvé ngeen ñoo xamante ni tey takkoon nañ leen ñu tëdd ay ati ati at mënuñu jóg. Sauvé ngeen leen tey, kon Yàlla na leen Yàlla fay. Yéen ñi defar armeeru Pikine yooyu ba loolu génn fa, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Mais metti na trop ba ci kanamu Yàlla ak Seydina Mohamed. Jimbori, waxal.
Waaw, ñu dugaluñu élément bi.
Non, dugaluguñ ko.
Ah waaw, mais ndéegee daal xam nga moom Sénégal moom kenn du la ko wax parce que sénégalais moom bëri na ci koo làmb ndigg li di nga fa fekk ndomba. Am na ñoo xam ne dañuy takk ba ci dënn yi, ñii di takk seen tànk yeeg fu nekk, ñii di njaganaayoo ay téere, ñii di tuuroo ay saafara. Xam nga li ma lay wax rek, xam nga Yàlla moom bu fekkente ne yow dafa dem ba gaa yi xaaratuñ ko, boo xaarul Yàlla di xaar keneen, te Yàlla moom nee na moom am na fulla ju toll ni loo ko lu loo ko dugalul du ci dugg, mais nee na moom lépp lu mu seetaan mu yàqu.
Man de Aline bi yow kii Jimbori, billaahi wallaahi watallaahi, Jimbori, man lépp loo xamante ni yéene naa ko nit ci lu bon, ci lu bon rek wala muy lu ñaaw rek, Yàlla na këpp sama kaw ma jiitu ci.
Xam nga. Ah waaw, mais tamit xam nga
Man bugguma, man damay des fois damay nit daf may def dara sax ma bëgg a soxor, mais duma ko mën.
Non, Yàlla moom ah loolu la lu baax la.
Duma ko mën. Barki Cheikhul Khadim, des fois nit daf may def dara ma am lu ma metti trop, ma bëgg a soxor vers moom, mais sama xol duma ko may. Parce que aw ma xolu ki ñaan.
Jàpp armeel yi sawaay sol ko ay liggéey ba mu fees.
Non mais c'est grave, c'est grave, c'est grave, c'est grave, c'est grave, c'est grave.
Yaa ngi dégg. Waaw. Te loolu ñu fa sol ay millions la. Parce que xam naa ni sëriñ yi moom di nga ko fay. Mu jox la ko nga ñëw di suul di suul. Fu ñu war a suul ay néew nga ñëw suul fay gàllaaj ba mu fees. Gàllaaj yi rek mën naa feesal armeel. Armeel yëpp dañ koo suula suula suul. Néew yëpp am nañ njaganaay. Néew boo dem njaganaayal nañ ko.
Mais gardien yi tamit dañu war a wax ak ñoom.
Waaw waaw. Gardien am na gardien yoo xam ne am na si gardien armeel yoo xam ne du ma tudd tur. Xoola ndey gay ay étage lañ tabax ci gardien kese. Léegi loo xamul boog ma wax la pour ngay dégg. Am na ñuy ñëw si armel fay nit mu kuñ suul bees dañ koy xàmmee, ñoom dañuy ñëwaat sulli ko dagg ci cër yi jaay. Am na fii ci réew mii loo xamul boog. Xam nga yow yaa ngi jooy ñu ñu suul tegale leen ak nangam nangam. Am na ñuy jaay cëru nit ñi si loo xamut. Armée am na ñoo xam ne dañuy dem si armel di xaar néew bu bees. Néew bu bees bu ñëwee ñu xàmmee ko, bu guddi jotee dañuy gas néew bi dagg ci cër. Loolu la ñuy def pour muy leer boobu.
Après ñu doyee cër boobu lan?
Ah mais am na loolu la ñuy def. Li gën a garaaw, xam nga ñee dañoo ñëw di suul. Xam nga ñuy ñëw di suul gàllaaj yi di am ay nit yu ñuy nopp. Loolu laa lay wax ne la lu ndaw la. Dañoo war a waxaat ci ñi nga xam ne dañuy suul néew ñu ñëw dagg ci cëru néew bi. Am na ñoo xam ne xoola, am na ñoo xam ne bu ñu xàmmee ndey gay ak néew bu bees, xam nga lan la ñuy def? Am na ni ñoo xam ne dañuy nekk ba guddi, xoola gas néew bi, ŋaaŋal gémmiñ gi, dugal ci gàllaaj. Néew bi dañ koy xàmmee bu guddi jotee ñu ŋaaŋal ko dugal ci gàllaaj.
Les gàllaaj yi après?
Ah mooy gàllaaj yi Aliou di wax, comme ñi nga xam ne dañuy bañ ko wax, comme nga nekk ci entreprise di bañ entreprise bi wax. Yaa ngi dégg, wala nga war a fay entreprise bi nga lekk millions yi ñi ko ëmb yépp, nga dem ci sëriñ mu liggéeyal la ko, nga dugal ko ci néew. Néew yi ngay gis bëri na ci néeg yoo xam ne ña nga njaganaayu, am nañ njaganaay te.
Bi nga leen di suul njaganaayoo loolu, dañuy yëkkati bopp néew bi sax di ci teg ay gàllaaj. Bopp néew bi dañ koy yëkkati, roofal ko gàllaaj, bàyyiwaat mu tëdd. C'est que Sénégal moo toll fu xam ni dañoo war a waxtaanaat ñun ñëpp, waxtaanaat. Gis nga Sénégal gi fee dañ koy waxtaanaat, teg ko ci axe wa ilaa, wala nga jël personnage yi nga soxla, ñi nga xam ne ku leen gis roy leen, nga jël ñu mel noonu teg ko ci kanamu nit ñi, ñu nekk royukaay.
Ah, lii de.
Mais léeg-léeg da ngay gis ay am nañ yoo xam ne ay njiit a koy def, ay njiit, ay njiit a koy def, ay njiit. Ba pare xoolal li leen ko yóbbee: bëgg jiite, bëgg daraja, bëgg ku la bëggul, bëgg a def loo ay nit luñ gëmul.
Mais am na ci ñoo xamante ne Jimbori moom soxor rek a leen jàpp.
Loolu waaw, mais am na ñoo xam dañuy bàyyi.
Am na nit ñoo xam ne dañu soxor, ñoom naturellement dañu bon. Lu bon rek la ñu xam di ko def nit lu bon.
Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi jabar ba pare liggéey ko. Waxa rek, am na fi ko xam ni yaa na doon dem de, même bu dee benn fan defal na la lu neex, nga liggéey ko pour du am jëkkër wala mu nangi faaw mbaa mu dem yoonam, mbaa am na ñu bëri fii di taxawaalu.
Mu feebar.
Taxawaalu boobu ñuy taxawaalu tayuñu ko, munoo wax ba dugal leen ci kër yi, ay nit a leen ko def, ñuy wër di taxawaalu fu nekk.
Yàlla.
Yaa ngi dégg? Ah, affaire yi bu ñu waxee ñiy suul néew yet di suul ay galaaj, nañ wax ñiy dagg cëru néew yi jaay.
Doy na waar. Loolu am na ci armeel yi.
Bañ a am.
Kon de ci réew mi.
Boo dem.